Mbooleem ñi ko dëkke ñépp, kenn ku ci nekk war na ci yow nga respecté yoon, mooy li ñu tënk ci turu askan wi ngir mën a dund dund gu dal, dund gu teey. Loolu bu ñu ko defee ci turu askan wi, amul kenn koo xam ni daf koo tiim, muy simple citoyen bi ba ci ñi nga xam ni dañ leen a jiital. Ndax ñoo ngi xalaat ci réew moo xam ni kenn ku nekk dafay def la ko neex, defe ko na ko neex. Loolu mooy jeexitalu li ñu bokk. Kon bureau Assemblée nationale bu Sénégal mel na ni daje nañu wax ni proposition de loi bi leen 13 député yónnee woon le 22 décembre 2021, wax nañ ni proposition de loi boobu duñu ko jàllale, dañ koy bloqué. Ñu fàttali ni acte administratif dees koy yaxal ci aw këyit, dañ koy bind, torlu ko. Torlu mooy signé, dañ koy signé itam, def ci itam bis bi ñu ko defee, ba noppi jotal ko itam ña nga xam ni ñoo ca war a jot. Bureau Assemblée nationale dafa jalgati yoon, muy article 60 bu règlement intérieur bi, ba noppi itam jox boppam sañ-sañ yoo xam ni amul ci saytu bi mu saytu proposition de loi bi ci wetuk ndax lii lu yell la wala yellut, ñuy wax opportunité. Loolu yoon mayu ko pour mu def ko. Ku mu neexit demal ci règlement intérieur bu assemblée nga jàng article 60. Bureau Assemblée nationale amul boobu sañ-sañ. Ñoom li leen yoon santoon lan la? Li leen yoon santoon mooy ni ko article 60 bu règlement intérieur, nga xam ne loi organique la, ni mu ko waxee, mooy projet ak proposition de loi, Assemblée nationale lees koy yóbbu. Bu ñu ko fa yóbboo, président Assemblée nationale li mu war a njëkk a def, te loolu yoon bàyyeewu ko xelum boppam mu dox ci, yoon moo ko wax li mu war a def. Dafa yëgal Assemblée nationale ni jot dans proposition de loi. Assemblée bi constaté ko, mu bind ñi nga xam ni ñoo dugal proposition de loi bi ni leen yëgal naa ko assemblée. Loolu la war a njëkk a def, te ba tey defuñu ko. Kon loolu jalgati yoon la. Waaye bu ñu dajee ñoom tamit di 19 ci seenu tolluwaay, donte fukki nit a ca daje, juróom-ñeent ya xanduñu ca ndaje ma keroog. Li leen yoon sant mooy nañu xool loi bi ndax amul lu ñuy wax incidence financière, maanaam jëmmi loi bi suñu ko wotee, proposition de loi bi suñu ko wotee, ndax du dagg li ñuy wax supprimer, wala boog sax mu aggraver, maanaam yokk ay charge, wala boog sax ngir ñu mën a doxal loi bi mu soxla alal joo xam ni daf koy yittewoo pour ñu mën a doxal loi boobu. Lii kese la leen yoon sant. Article 60 bi, bu ngeen ko liiraatee ba mu jeex, jëmmi ndax lii domaine loi la sax, loolu gouvernement bi lañ ko bàyyee. Bu fekkee ni ci procédure bi jëmmi gouvernement bi gis na ni lii dëppoowul ak yoon wala du domaine loi, ñoom mën nañ ci opposé wu, ñu déclarer irrecevabilité bi. Waaye bureau assemblée lii rek lañ ko sant, Bu ngeen liiree article 60 bi, lii dong ngeen ciy fekk aussi. Kon nag mel na ni bureau Assemblée nationale li mu njëkk a def mooy jalgati yoon ci li ko yoon wax ni ko lii nga war a def, nii nga koy defee. Ñoom dañ koo teg fële ni tege def la leen neex, ba noppi it jox seen bopp ay sañ-sañ yoo xam ne si amuñu ko. Loolu nag di jafe-jafe bu rëy ci ku xam ni réew mi dañoo bëgg ak dañoo gëm ni ak kenn ku ci nekk war na ci moom ñu taxaw ci réew mi des doon réewum yoon, muy lépp lu ñuy def wala lépp loo xam ni dañ koy jëmmal ci turu askan wi, loola bàyyiwuñ ko ci xelum kenn mu defe ko na ko neex. Yoon moo koy rëdd ni la lii nga war a def, nii nga koy defe, say sañ-sañ itam fii la tàmbalee, fii la yem. Loolu yoon moo koy wax, waaye bàyyiwuñ ko kenn ci coobare boppam. Lii nag la ki nga xam ni moo jiite ngombalaan nga muy Assemblée nationale ak juróom-ñett ci ay nattangoom muy Moustapha Niasse, ñu jalgati yoon ba noppi jox seen bopp cër boo xam ni amuñu ko te yoon joxuñu leen. Violé nañ constitution bu Sénégal ba noppi violé yi tamit règlement intérieur bu Sénégal, ci ñoo xam ni ñoom lañ sas ñu war a wote ay loi, ñoo war a xàll yoon. Kon ki war a xàll yoon su wëlbatikoo di sos ay ñall, bu askan wi toppee ci ñall yooyu, fan lañ jëm? Loolu ñoo ngi leen koy laaj ñoom, waaye ñoo ngi koy laaj aussi askanu Sénégal: fan la réew mi jëm bu fekkente ni ñépp ay hors la loi la ñuy doon? Coow lii ci nekk nag ak lii ci jóg, su fekkonte ni ñoom jël nañ seeni responsabilité, cër ba ñu amit yoon jox leen ko ñu doxal ko, bileeg coow du ci am mukk, ndax danañ mën a xam ni kat li ñu def yoon a leen ko sant te loola rek la ñu def. Waaye ñoom dafa mel ni jublu nañoo nasaxal coobareel askan wi, ñu koy wax volonté du peuple. Li askan wi coobarewu nga xam ni mooy kilifa réew mi, ñoom mel na ni jublu nañu ci nasaxal ko. Te proposition de loi bi nga xam ni demoon na assemblée ci njeexitalu weeru décembre, xam ngeen ni du proposition de loi boo xam ni benn groupe rek moo ko jóg yëkkati. Dafa am processus bu gudd boo xam ni moom moo jur lool ci waxtaane mbir mi ni mu demee, ci wax ci ak askan wi nga xam ne ñoo moom réew mi, ndax Sénégal lu ñëpp bokk la, waxtaan ci ak kilifa yi ba ay millions yi sénégalais àndandoo ñoom ñépp ni li ñu bëgg mooy ñu criminaliser mbirum góor jigéen ci Sénégal. Te sénégalais yooyu ko wax, ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa, muy kilifa yi nekk ci diine ji, ñi nekk ci lislaam bi, ñi nekk ci jàngu bi, ñi nekk ci bois sacré bi, te ñu mën cee tudd yi tamit xalif généraux yi ak njiiti association islamique yi ak mbootaay yu takkoo takku ci société civile bi, ay mbootaay yi yoo xam ni ay jigéen a ko séq, ay mbootaay yoo xam ni ay ndaw ñoo ko séq, mboole seen ñoo àndandoo ni dañoo bëgg proposition de loi bi ñu criminaliser ñu mbirum góor jigéen ngir protéger suñum réew, protéger génération yi ñu dëkk. Yamuñu ca loolu, nit ñi génn mbooleem réew mi yépp ñu def ci ay manifestation, te bi ci gënoon a fés doon bi ñu defoon le 23 mai. Waaye donte lii lépp askan wi wane na ko, te bu leen fàtte ni constitution bi moo consacré sañ-sañ boobu, wax ni askan wi ñooy kilifa réew mi, article 3 bu constitution. Waaye malgré lii lépp, Bëgg gi askan wi bëgg lii, ci taxaw gin ci taxaw ci seeni kilifa yi tamit signé gu ñu signé pétition wane ni lii lañ bëgg. Assemblée nationale wan na leen ni yéen askanu Sénégal, li ma séq ak yéen du dara lu dul ñun suñu soxlaa rek jàppe leen ay ginaar yoo xam ne dañu yor suñu dugub rek suy seen wet, ngeen ñëw for ñu jàpp ca lañ cay jàpp, def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw, waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau Assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifa yi diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu te seen signature tekkiwul dara. Moustapha Niass ak juróom-ñett yi mu àndal keroog jëf-jëf ju ñaaw ji wane na ni signature sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha, sëñ Mouhamadou Mahi Niass, xalif général des Layènes Thiénaba, Cheikh Al Bekay bu Ndiassane, xalifa bu Medina Baye, xalifa Medina Gounass ak mbooleem xalifa yépp, sëñ Muniru Njegéen ak ñeneen ñi ma tuddul ñépp, wane nañ ñoom bureau Assemblée nationale ñi ñii seen kàddu amul solo, wane nañ ni ñii seen signature amul effet, amul solo. Te pourtant ñoom ñoo ngi jëmmal fi ne agenda boo xam ni danañ ci dikk tuuti ci kanam, ma nga bàyyi ko ci bitim réew, ay franc-maçon ki góor jigéen, ay nit ñoo xam ne jubuñu, xamuñu fu ñu soqi ko, imposé leen ko ñu koy doxal ci turu sénégalais yi. Lii mooy jëf ju ñaaw ji nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko keroog. Ñun nag dañoo xëy rek gis aw këyit wuy daw ci mbaali jokkookaay yi, réseaux sociaux yi, muy daw di wëndeelu, ñu ni ab communiqué la, xaw na koo nuru ndax amul dara luñ tegtal ni assemblée la bàyyi ko. Waaye ci biir communiqué bi dañ koo jàng gis ni dafa mel ni ki bind communiqué bi ak ki bindoon communiqué bi groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar def ca ëllëgub bi ñu déposé proposition de loi bi daanaka wuute wuñu, même terme yi lañ utilisé. Mu doon lu nu jaaxal lool ndax groupe Benno Bokk Yaakaar dafa am fu ñu féete. Ñoom mën nañoo comprendre sax ñu waxe neen ne, waaye bureau Assemblée nationale kooku institution lay taxawal, lay représenté, jàpp nañ ni askan wi rek la waroon a féeteel. Te proposition de loi bi nga xam ni moom moo demoon Assemblée nationale, ay woroomi xam-xam ñoo ci liggéey, ay woroomi xam-xam yu mag, ay théoriciens ak i praticiens du droit, ay woroomi xam-xam ci dund ak dundin muy science sociale, ay woroomi kàddu, ay parlementaire ak yeneen kilifa yu baree bari joxe nañ ci seen xalaat, weccoon nañ ci, waxtaan nañ ko ba tënk ko ni ñu ko tënk. Loolu nag doonoon lu symboliser coobareew askanu Sénégal. Waaye diirub loolu bi ñu ko yëkkatee ak li ci askan wi ànd ànd, terewul waxtu wu ci nekk li nu yoon may rek la ñuy def, te fanu yoon yam looy fa la ñuy yem, ndax loolu lañ gëm. Ñu bari danañ ci def reproche sax nañ ñu lan moo tax ngeen jàpp ni yéen da ngeen a war a jaar rek ci yoon. Ñun leen ñun ci yoon rek la ñuy jaar, ku jaar ci ñal la gisee lu la lëjal, kon ñun ci yoon la ñuy jaar. Waaye jaar gi ñu jaar ci yoon yépp terewul ñi ñuy jëflanteel ñoom dafa mel ni dañ ñoo won ak xeeb gu ñu xeeb. Bu ma waxee xeeb gu ñu xeeb nag, askan wi laa wax, xeeb gu ñu xeeb askanu Sénégal, waaye xeeb gu ñu xeeb suñu kilifa diine yi. Mbokki Sénégal, dafa am luy am ci réew mi, di fi am booba ba léegi, te kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, war na koo xoolaat, muy lu tiis, muy lu metti. Mooy réew mi dafa mel ni ak boddi konte daf fee am, te li ci gën a dangereux te gën a dangereux itam te doy waar mooy suñu kilifa diine yi lañ ñu xeebal te teguñu leen fenn. Te tàmbaliwul tey nag, ñun waxuñu ne dafa tàmbali tey. Xam ngeen ni Mën naa ci fàttali rek ñaari yëf yu fi jaaroon, te loolu dañ ko war di fàttali pour ndaw ñi di ko xam, ba ñu xam ne ñun ñi nga xam ni ñoo rëy ci ñun lool, doon ay symbole. Dafa mel ni organisation bi fi am, ñoom joxuñu leen benn cër te teguñu leen fenn. Xam ngeen ni bi réew mi jotee boppam, ñu ni day am indépendance, dañ ni sénégalais yi kat, yéen ñi ko séq ñépp, dafa am ci seen biir yéen sénégalais yi, te ñoo fi ëpp, ñoo xam ni amuñu xam-xam, amuñu dayoo, te mënuñoo jëmmal dara loo xam ni am na njariñ. Ñu ni ñooñu ñooy ñan? Ñu ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo jàng diine, jaar ci daara. Ñu ni ñooñu kon liy jiite réew mi mënuñu cee bokk, kenn du leen ci laaj seen xalaat itam. Looloo waral dem leen ci article 28 bu constitution bi: réew mi amul ku ko mën a jiite te fekkul nga mën a wax farañse, man koo liir ba noppi mën koo bind. Mooy kon ku demul jàng français ba ñu tàggat la ci ba noppi, ba nga mën koo liir, mën koo bind, mën koo wax, mënoo jiite réew mi. Kon ñi ko jàngul nag te ëpp ci réew mi nag, ñooñe dañoo jàpp ni, te loolu message la boo xam ni ñi jaar ci daara nañ ko xam, kenn tegu leen fenn. Lii mooy la réalité au Sénégal. Jàpp nañ ni ay nit ñu xamul lañu, jàpp nañ ni ay nit ñu doyadi lañu, jàpp nañ aussi ni ay nit ñu amul benn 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 taxawaay bu mën a jëmmal dara. Lii il faudrait que sénégalais yi mu leer, te loolu moo waral mépris bi bureau Assemblée nationale am ci ni mu traité dossier bi, sobantal gi bureau Assemblée nationale am ci biir dossier bi, ba ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Danaa ci dellusiwaat léegi. Joxoñu ñu mbooleem député yi bokk Benno Bokk Yaakaar, ndax am nañu ànd ak ñun ci combat bi. Kon bi Sénégal jotee boppam, dafa am doomi sénégalais yoo xam ne nee nañ leen: yéen dem leen taxawi fële, du ngeen bokk ci ñiy saytu réew mi. Ëllëgi réew mi fan la jëm, fu ñu jële alal, fan lañ koy def, lan ak lan ak lan ci dundu nit ñeeg seen dundiin lañ ciy jiital def ko muy priorité, loolu seen yoon nekku ci yéen. Moo waral bi ñu tëggee le code de la famille, président jébbal ko kilifa diine yi, ñu càmbar ko, gis ci 74 articles rédhibitoires, 74 ci ay articles yoo xam ni lu ci weddiwul li waxi Yàlla, weddi na waxi yonent bi sunnam alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen boobu ñan la fi fekk? Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, sëñ Mandione Laye, Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak yeneen kilifa yu baree bari. Ñu daje jàngat ko, ñoom ñoo génneel seen bopp nombre bi ma bind nii, bi ma wax nii. Gis nga bi ñu defee seeni observation jébbal ko président, dañoo jékki-jékki rek dégg ni loi ba jàll na. Kon mépris bii naka jekk mu fi am. Kon Sénégal su fekkente ni waxtu wu ne dañ naan ñun nous sommes un peuple à 99% de croyants, église bi la ñu gëm wala l'islam la ñu gëm, te pourtant suñuy kilifa nii la système bi di doxalee ak ñoom, ba noppi ñu bëgg a yaakaar ni kon ñi jóge ci système bi mën nañoo yóbbu wala ñu porter suñuy aspiration. Loolu ndaw ñi dama yaakaar ni mat na seetluwaat. Yemul ci loolu, ba ci 95 bi ñu ko soulevaatee, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin moo doon coordonné action boobu, ba ci 2010 bi ñu déposé une proposition de loi encore boo xam ni l'honorable député Imam Mbaye Niang moo ko porté woon. En 2010 lañ ko déposé, mu jëm ci un code de statut personnel, mooy jullit yi am seen code de la famille bu boo xam ne dañuy sukkandiku ci alxuraan ak sunna. Mboolem foyer religieux yi, association islamique yi, ñépp ci dugal seen liggéey. Gis nga booba dañ ko ataaya mbaa ñu lëmase ko caaf, waxuñu fii lii agsi sax moom àggu fa. Kon bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin coordonné lu toll noonu ci turu ay kilifaam laa wax, ba ñu déposé ko, ñu jëflanteeg ñoom loolu, dama ni mbokk yi, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, suñ kilifa yi teguñu leen fenn. Et l'histoire Se répète. Mbir yi moo dellusiwaat. Tey jii tamit gis nañ ni engouement populaire bi am, takku taxaw gi askan wi jóg yépp it, terewul bi ñu déposé proposition de loi bi, waxuma la sax mépris bi am ci nin ko jëg, waaye gis nga dañoo jalgati yoon ba noppi jox seen bopp sañ-sañ yoo xam ne amuñu ko. Juróom-ñeenti député ñoo wane ni liñ jàpp ñoom mooy kilifa diine yi seen kàddu amul solo. Juróom-ñeenti député ñoo jàpp ni askan wi ay bëgg-bëggam amul solo. Ni mu ko xoolee rek mooy koo xam ne daal na jëflanteeg moom ci ak ñàkk nawlante. Su ma la soxlaa nag, doole ji ci yow laa koy jël si, damay ñëw ëndaale xaalis ne la kaay ma corrompre la, kaay ma jënd la. Su ma noppee ci li ma doon am ba am pouvoir bi nag, bu boobaa ma wan la ginnaaw, déglootuma la te say bëgg-bëgg duma ci taxaw. Ñoom juróom-ñeent ñi, bi ñuy jël décision bi, dañoo wane seenu jébbalu ci exécutif bi, ndax ñoo ngi leen di wax mbirum yoon, le règlement intérieur tënk leen, ñu ni ko fi ñukk naan président nee na, président nee na. Waaw, waxi président kañ la doon loi? Waxu président, kàddoom kañ la doon loi? Wala boog loolu lu bees la loo xam ne ñun xamuñu ko woon? Waxu président di loi. Président li mu mën a jëf la ca gën a rëy, signature am, ab décret la mën a jël, te loolu ci règlement yi la bokk. Bu ñuy xool la hiérarchie des normes juridiques, règlement lu suufe la lool, décret lu suufe la lool par rapport ak loi. Kon président kàddoom mënta doon loi. Waaye wane nañu ñoom seenu jébbalu ci exécutif bi. Du lu bees aussi bu ñu ko joxeñ ñi fi nekk nii rek, waaye naka jekkit lii mooy am. Yéen a ngi fàttaliku, xam ngeen ni président Senghor, motion de censure la ñu def, kon assemblée la ñu jaar, ñu daaneel Mamadou Dia, mu utiliser justice bi, ñu éliminer ko. Les mêmes pratiques le président Abdou Diouf doon def, les mêmes pratiques le président Abdoulaye Wade doon def. Yéen a ngi rappelé wu bi ñuy indil jafe-jafe Idrissa Seck, am na ku siiw ci réew mi tey am fi ndombay baat keroog, acte d'accusation bi moo demoon assemblée defi ko. Kon assemblée la ñuy utiliser éliminer nit, jël utiliser justice bi, instrumentaliser ko, daggate nit. Te tey jii président Macky Sall les mêmes choses lay def aussi. Kon ngeen yaakaar ni ñun fi mu ne am nañ ay institutions yu solide? Déedéet, séparation de pouvoir amul. Dañoo jël ñetti wos teg ko ci réew mi, mu ŋànkal ñu suñu pouvoir, suñu kaddu. Ñaari institutions yi dem jébbalu ci kenn ki muy exécutif bi. Li ci gën a yéeme mooy acte bi nga xam ni juróom-ñeent ñii nga xam ni ñu bari nee nañ dañ leen a war a lim, ñëpp xam leen sax. Juróom-ñeent ñooñu te Moustapha Niasse nekk ca kanam bopp ba, juróom-ñeent ñooñu wane nañ ni ñoom exécutif bi lañ fi nekkal ak lobby yi nekk bitim réew. Sénégalais yi ràññee nañu, xàmmee nañu. Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan la ñuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boobu muy diine l'islam ak diine catholique, catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere, kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd sàmm jikko yi, li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo dellusiwaat ci ni mu gisee woon àq ak yelleefu doomu aadama, ñu koy wax droit de l'homme. Te tey du ngeen déggati ñuy wax loolu, les droits humains la ñuy wax, ndax dafa am évolution aussi. Droits humains yooyu nag, ñoom dañoo jàpp ni góor ak jigéen mën a gisante, Yàlla def seen diggante cofeel, ñu jaar fan war a jaar ba ànd ci sëy. Jàpp nañ ni aussi góor ak góor mën nañ ko noonu, jigéen ak jigéen mën nañ ko noonu. Lañu xamoon ci wàllu famille Muy góor ak jigéen fonde ko. Jàpp nañ ni léegi nag ay famille yu bari ñoo am. Góor kese mën naa doon famille, jigéen kese mën na koo doon, góor ak góor mën na koo doon, jigéen ak jigéen mën na koo doon, ñaari góor ñetti jigéen mën nañ koo doonandoo, ñetti jigéen ñeenti góor mën nañ koo doonandoo. Li ñuy wax polyamour, ñoom gis-gis boobu lañ bëgg a imposer àdduna. Kon mbokk yi, Ànd Sàmm Jikko Yi, nit ñi nañ dégluwaat bu baax te xam li muy wax lan la. Mooy perception bi nga xam ni moom la waa tugal am ci li doon dox, te li ci ëpp sukkandikoo ci lu bàyyi ko woon ci asamaan, ñu ne lii lañu gëm. Loolu lañ jàpp ni ñoom njuumte la. Nañu bàyyi nit ñi ci seen coobare, ku ne la nga bëgg a def nga def ko. Lii mooy problème. Kon xam ngeen ni dañoo nekk ci kanamu défi civilisationnel. Dafa am lu ñu war a wëlbati, te wëlbati googu ñu koy wëlbati, bu ñu seetaanee kenn ëpp ñu ci responsabilité. Ndax bu fekkente ni dafa am ñu yàq, nga taxaw gis ni da ngay yàq, donte nit ñi seetaan nan la ci yëpp itam, da war ngaa fexe ba yàq googu ñu dakkal ko. Soo ko mënul it, loo ci man war nga koo def ba ñu xam ni yow sa kem kattan def nga ko. Sénégalais yi yeewu nañu, xam nañ li xew itam, xam nañ ni agenda bi bu doxee dana yàq lu bari ci sunu système de valeur bi ñu amoon ak sunu ndono. Xam nañ itam ni alinéa 3 bu article 319 bi ñuy wax ci contre nature, contre nature la mu doon tekki 66, tekkeetu ko fi nekk nii ci 2022. Loolu ko xam ku nekk xam nga ko. Ginnaaw tooñ gu rëy gi nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko ak jalgati gu rëy gi nga xam ni def nañ ko, Sénégalais yi wane nañ seenu naqar. Mboole seen yéen gis ngeen ko. Ñu bari dañ ñu doon wax sax lan moo tax ci saase rek daal di leen réagir, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi doxewul noonu. Ànd Sàmm Jikko Yi day mbootaay goo xam ni ñépp dañ koo seq, te lu ñépp bokk lu ne ku ne da caa ne. Te yéen a déggal seen bopp, yéen a gisal seen bopp. Boobaak léegi fenn fu ci nekk ci pàcc bu ne ci réew mi dégg ngeen fa ay nit addu ci mbir mi, wane ni ñoom am nañ ci naqar ak mbetteel. Yamul ci loolu, kilifa yi jëllu nañ kàddu te bindulu nañ itam, wane ni mbirum góor jigéen crime la fa Yàlla, te crime la yi tamit ci ak nite, crime la ci ak nite. Ñu fàttali ni position bi nga xam ni moom la Sénégal jël ci institution internationale yi dafay wane lu leer ci Sénégal dilatoire bi nga xam ni ci la nekk fi mu nekk nii. Sunu institution yi tamit ci dilatoire bi ñu nekk. Ci EPU bu 2018, EPU mooy jotaay bi nga xam ni moom la Nations Unies à travers le Comité des droits de l'homme des Nations Unies di amal, te réew mu nekk ñu lay woo liñ la sant ñoom ci seen gis-gis ci wàllu yoon ak yoonal, ñu ne la soppil nangam ci sa constitution, soppil nangam ci say loi, soppil nangam ci say règlement. Buñ la ko santee nag, 5 at yu nekk da ngaa war a ñëw Nations Unies saytu la ba xam ndigal yim la joxoon yan jéego nga ci def. Sénégal dem na EPU bu 2008, dem na EPU bu 2013, dem na EPU bu 2018. Sénégal mi ngi waaj pour dem 2023. Chaque 5 ans Sénégal day dem. EPU bu 2018, Sénégal dafa wax ni lu jëm ci mbirum jigéen ñiy sëy, góor ñiy sëy, ñi nga xam ne danañ sëyee ñaar ñi, transgenre yi ak ñi mel ni ñoom, délégation bi leeral na bu weer ni Sénégal, réewum Sénégal daanul mbirum góor jigéen, te amul kenn ku nekk ci biir Sénégal ñu tëj ko ci kaso te mbir mi rek tax ñu def ko. Li ma wax c'est vérifiable, dem leen ci rapport bu EPU bu 2018, lii la Sénégal wax. Kon nag leer na ni Sénégal position bi mu ci jël à l'échelle internationale ci kanamu Nations Unies lu leer la, ñoom daanuñu mbir moom.
Te itam bokk na ci argument ñoom bi ñu avancé mooy acte contre nature daan nañ ko ba pare, soxlawul kon ñu ciy dellusiwaat. Waaye xam ngeen ni acte contre nature en 66 booba ngóor jigéen bokkoon na ci. Li may wax lu leer la, booba ngóor jigéen bokk na ci, ndax lu safaanoo ak li ñu xamoon rek dañ koy dugal ci contre nature. Waaye xam ngeen ni dafa am ay jéego yu ci am, li ñuy wax évolution. Loolu mooy bi ñu demee ak lobby góor jigéen ñi, xeex boo xam ni def nañ ko ci 1990, le 17 mai 1990, Nations Unies ci bànqaasam bu ñuy wax OMS moo dindi ngóor jigéen ci mbir yi nga xam ne jàppoon nañ ni lu normalul la, qu'on appelle la classification internationale des maladies. Donc jàpp ni lii lu normal la léegi, kon kooku bokkatul ci contre nature. Waaye yemu ci. En 2011, Nations Unies dafa sax faf jéggi teg beneen jéego, mooy dafa consacrer li ñuy wax ay droits nouveaux, àq ak yelleef yu yees, ci résolution boo xam ne wax nañ ko, waxati ko, répété ko, muy la résolution 17 L9 bu 15 juin 2011. Ay droits nouveaux la consacré mu jëm ci góor jigéen yooyu ak minorité yi. Kon loolu am na évolution bu ci am, looloo waral contre nature ngóor jigéen bokkatu ci. Kon nag lii ma wax, su fekkonte ni Sénégal doonul champion du monde, xawma fu mu amul coupe ak raaya, waaye Sénégal am na ko ci signature ak ratification de traité et de convention. Sénégal wax nañ ni moo raw ci àdduna bi ñëpp, moo raw ñëpp ci fànn boobu. Moom lu tubaab yi ñëw ni tissooli, mu ni yarhamukallah. Bu tubaab bi mu ni daa weex, balaa àggale xëgg ak weex mu ne ko tàll. Bu tubaab yi nee dafa ñuu, balaa àgg ci lëga mu ne ko kukk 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 kukk. Sénégal moo raw ci àdduna bi ci signature de traité. Li ëpp ci traité yi Nations Unies def, Sénégal signé nañ ko, Sénégal ratifié na ko. Te li ci gën a metti te gën cee metti mooy Sénégal daanaka sañes naa wax ni du def réserve. Moom day indi mu ni ah, indi leen ma naan rek, lii posen la, mu ni bàyyi rek, ma naa jox sama askan ñu naan, bu ñu faatoon nag mu ni sama yoon nekku ci. Yow daal tubaab bi li nga bëgg moom naa koy def rek, déem a gërëm rek. Fii la Sénégal toll. Te xam ngeen ni bu ngeen demee ci constitution, moo tax ñun li ñuy wax lu ñu leer la, c'est très technique. Te bañ tàmbalee ba léegi amul kenn ku mën a contester li ñuy wax nii. Dem leen ci article 98 bu constitution bi, lan la wax? Mooy Sénégal bu signé ab traité wala convention, bu ñëwee ci réew mi ba ñu yóbbu ko ca ngombalaan nga ñu ratifié ko, bu ñu ko génnee ci journal officiel, dafay doon une loi supranationale, dafay tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Mais c'est extrêmement grave. Ce qui veut dire que ni réew mi nañu wóor ni mën nañoo tas sax assemblée nationale, jaratu ko, ndax traité bu Sénégal signé, buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaaralee, mooy tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Nga xam ni kon il faut ñu soppar ñi loi bi mu fekkoon ci réew mi, moom la ñuy wax harmonisation. Yamul ci loolu ba tey, EPU bu 2018 gis nañ ci Sénégal waxit ni mbirum góor jigéen du délit Sénégal, te amul benn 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 poursuite judiciaire boo xam ni teg nañ ko topp koo xam ni nit la te lool rek a taxoon mu def ko. Kon nag ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal résolution bi nga xam ni mooy résolution bi ñu waxoon sax consacré ay droits nouveaux depuis 2011, ak bi mu ratifié tamit le protocole de Maputo ci 2005, deseetu ko woon dara moom Sénégal lu dul nag jéem a seet yan xàll ak yoon la mën a jaar ba duut duutal fi mbir mii Nations Unies bëgg ci loo xam ne askan wi du ko xam. Jaare ko ci par exemple la SNEC 2. SNEC 2 soxlawul ma ciy taxaw, ñëpp xam ngeen vision bi. Xam na ni à l'horizon 2026 mooy Sénégal bu fi kenn boddeeti kenn, imam beeg góor jigéen beeg ñëpp ay bokk yem àq ak yelleef ci biir réew mi.
Waaye jëme ko it ci njàng mi ak njàngale mi ci daara yi. Muy lan? Les principes directeurs internationaux sur l'éducation complète à la sexualité, boo xam ne UNESCO moo ko porté te Sénégal waxtaane nañ ko ba tënk la ñu tënk fi mu nekk nii di ko war a tàbbal ci biir njàng mi ak école yi. Ba semaine bi ñu génn rek, Médina Yoro Foulah def nañ fa séminaire boo xam ni ñoo ngi doon waajal lii. Yemul ci loolu, ñu ni buñ jaaree ci njàng meeg njàngale bi, état bi di ko doxal itam, nañu fexe itam ba ñu dugal ci parlementaires yi à travers le PGA. PGA boobu, Assemblée nationale bu Sénégal bokk na ci, 143 pays ci àdduna bi ñoo ci bokk, Assemblée Sénégal bokk na ci. Ay député sénégalais ñoo ngi ciy liggéey, te lan lañ leen di liggéeyloo? Nañu fexe ba waajal ay yoon yoo xam ni disposition buy xañ nit ki àqam ak yelleef ci wàllu orientation sexuelle et identité de genre, nañ fexe ñu supprimer ko. Nañu fexe ba waajal ay loi yoo xam ni tamit daf koy légaliser. Kon ñoom ñoo ngi ci perspective yoo xam ni yu leer la. Nañu fexe itam ba seen parti politique yi nañu def plaidoyer bi ci war ba góor jigéen ñi sans ñu déclarer ko, nañ fexe ba mën nañ nekk ci instance yi. Nañu fexe itamit ba nañu doon ay candidat ci municipal yi, candidat ci assemblée, waaye nañu fexe ba jàppale góor jigéen ñi ñu jiite réew mi aussi. Li may wax, c'est inscrit dans un document officiel. Assemblée nationale bu Sénégal mi ngi ciy liggéey, ay députés sénégalais ñoo ngi ciy liggéey. Il y a plus de 14 000 parlementaires dans le monde yu ciy liggéey. Yemul ci loolu, am na lu ñuy wax l'autre cercle, le milieu du travail, gars yi liggéey, milieu professionnel bi. Ñu ni tamit nañu créer benn cadre boo xam ni ñoom it danañ liggéey ci suuf, ci biir société yi, ba fexe ba inclusion góor jigéen yi tamit mën a am. Yemul ci loolu, He for She benn mbootaay la boo xam ni ONU Femmes ñoo ko taxawal ak yeneen bànqaas yu bari. Mooy he, c'est de l'anglais, ku góor ki nekkal ku jigéen ki. He for She seen yitte mooy l'avancée positive et la représentation des LGBT. Gis ngeen émeutes yi amoon fii mois de mars Sénégal, ba 10 sénégalais ak nangam faatu ci. Keroog bi président di jël kaddu di wax ak askan wi, pins bu He for She la takk ci fii. Nga xam ni communication bi ñaar la woon, day wax ak sénégalais yi, di wax ak góor jigéen yi aussi ak Nations Unies. Loolu ñëpp gis nañ ko, mën naa leen a wanaat image yi fii ngeen gis ko aussi. Kon loolu tamit mi ngi dox ci réew mi ak yeneen yoo xam ne su ma ko toppee fi lay yendu. Ngir lan? Jiwu wi nga xam ni moo jëm ci orientation sexuelle et identité de genre, ñu ji ko ci biir réew mi, jaar ci ay pàcc ak i fànn yu wuute yu bari, ngir roose ko ndox moo xam ni ci askan wi lay jóge, te fekk na askan wi bëgg ko, ngir yaatal ko fi, ngir fi ak xëñ na 5 at, 10 at, 20, amaana ba ngay xam ni dana mën a nekk, ñu def ko fi na muy amee ca Tugal, na muy amee États-Unis, na muy amee Canada. Loolu moo waral mbokk yi ngeen war a xam ni Sénégal, bu ngeen ci déggee li mu waxoon ni dépénalisation homosexualité, li ma wax ba tey ci EPU la nekk, mbir la mu complexe, mbir la mu doy waar ci Sénégal. Dafa laaj ngeen may ñu temps. Kii laaj temps xam na ni tey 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 mënta nekk, waaye faw ñu may ko ak neggandiku ngir mu liggéey ci ba ëllëg mu mën a am. Nee na laaj na tamit ab gëstu akub liggéey akub xóotal, une étude minutieuse, ndax Sénégal dafa am ay particularités sociologiques. Dellu leen ci EPU bi tamit da ngeen ko ci fekk. Lii la Sénégal wax. Kon leer na ni état bu Sénégal mi ngi liggéey ci agenda bu dëppoowul ak bëgg-bëggu sénégalais yi ak seen gëm-gëm, ci yegg sax bay mel ni dafay suufeel ndono li nga xam ne amoon nañ ko ak mbaax gi réew mii ñépp xamee ko. Lii lépp nag ku ko xool ba seetlu ko, Da nga xam ni sikki sàkk waratu la am. Te ñoom ñi ñuy waxal mësu leen a dégg ku dellusiwaat ci discours bii ni ñu ñoom li ñuy wax du noonu. Dañ naan ay politiciens lañu, ay islamiste lañu, ay barbu lañu, ay nangam. Waa ji ni ah réew mi nañ waxtaane, ñu ne eh mais ki koy wax kan la? Ki koy wax amul solo, li muy wax moo am solo. Réew yi ñoo commencé bokk, ñun ñu ngi déglu ñëpp. Kon gis ngeen ni duñu wax ci question de fond bi. Waa ji koy wax de li na tam yu ñaaw yii ak yu demee noonu, ñun ay détails ku ñu ci woowee duñ la ci wuyu, parce que li ñuy wax xam nañ ni mooy li am. Kon nag ñoom juróom-ñeent ñii day li ñu def wasaare wuñ ko sax ci mbooleem groupe Benno Bokk Yaakaar ñëpp, ndax wax naa ko sànq, bari na ci ay député yu nekk ci ñoom yoo xam ni ñoo ngi liggéey ñun ci mbir mi, te am na ay député yu bokk ci ñoom ñoo xam ni bokk nañ ci ñu porter proposition de loi bi. Kon li ñuy wax maasale wuñ ko ci ñoom ñëpp, waaye terewul nag ñu wax sénégalais yi ni leen ndax jotul ñu seetluwaat gis-gis bi ñu amoon ci sunu ngomblaan gi, wala boog sunu ndaw yi nga xam ne ñoo leen di tànn ñu ay député, ndax jotul ci ñu xoolaat ko kon.
Jot na de.
Ba Sénégal jotee indépendance ba léegi lii mooy li mas a am: pouvoir législatif bu jébbal boppam pouvoir exécutif. Kon duñu dog mukk bu mu njaam, duñu dakkal mukk colonisation ak néocolonialisme ak yeneen xeeti nooteel yi nga xam ne yu bees la wala yu yees la. Fi yëpp amuñu ngomblaan wala assemblée nationale boo xam ni ay sénégalais yoo xam ni ay jigéen la ñuy doon yu takku, ay jigéen yoo xam ni Sénégal moo leen di gënal seen jëmm ak seen lépp, ay jigéen ñoo xam ni am nañu ngëm-ngëm te ci principe la ñuy dox, ay jigéen ñoo xam ni askan wi ak yittey askan wi moo leen di gënal seen bopp ak seen yittey bopp. Naka noonu ay góor ñu taxaw ci taxawaay boobu mën a taxawal dignement ak fièrement askanu Sénégal. Lu jàll criminalisation bi nga xam ni moom lañ doon wax homosexualité ak dakkal gi nga xam ni ñoo ngi koy feddliwaat ci agenda bii nañ ko taxawal, ndax ci turu sénégalais yi lañ koy doxal, te ñi koy defit di nëbbatu xam nañ ni dafa mel ni sénégalais yéen ko demandé ñu koy def ci seen tur kon te demewul noonu. Kon loolu tamit nañ ko dakkal. Waaye ginnaaw ñaar yooyu, ànd sàmm jikko yi du musa noppul tant que dëgg-dëgg buum yi nga xam ni moo tënk sénégalais yi, tënk africains yi, buum yooyu yépp daggul.
Takbir.
Ci loolu.
Takbir. Takbir. Takbir.
Ci loolu ànd sàmm jikko yi mi ngi yëgle ni 20 fan ci weeru février bi ñu jëm danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale Sénégalais yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté volonté. Na askan wi kenn ku ci nekk jël sa responsabilité ci maa tey njombe tooñ gi nga xam ni si juróom-ñeenti nit ñoo ko def. Juróom-ñeent yi gaa yi nee na naa ko jàng, ma liir leen. Juróom-ñeent ñi nga xam ni
Mooy bàjjenu góor jigéen.
Juróom-ñeent ñi nga xam ne ñoom ñoo jël ab dogal ni sunu xalif généraux yi ay citoyens ordinaires lañu. Dañ ko doon dégg, waaye ñoom jëf nañ ko. Moustapha Niass moo ca jiitu. Cheikh Tidiane Gadio, wax dëgg man personnellement moomu ci gën a bett, ndax jàppoon naa ni ku gëm ay valeurs africaines la. Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, Ay meeru ñing moom bettul kenn, ndax bi loi bi duggee rek moom la daal di def ab communiqué. Abdou Mbow, Ndeye Siré Ndiaye, foog naa moo dëkk Mbuur. Aïssatou Sow Diawara moom seeti woon nañ ko, seeti woon nañ ko, coordonnateur départemental bu Guédiawaye gi nii def nañ délégation dem fa, mu assuré ñu ni loi bi moom maa ngi taxaw di ko xaar, mbootaay gi ma yor bu ñuy ñëw rek léppay jàll laa wax, soxlawul sax muy kii maa koy def. Ak Ale Lo. Ñii ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo jàpp ni askanu Sénégal tekkiwuñu dara, te seeni kilifa yi tamit seen kàddu tekkiwul dara, seen signature yi tamit amul benn valeur. Waaye gis ngeen ni lii am na fa ko sénégalais yi teg. Bërki démb lañu demoon ci ab jongante muy élection locale yi. Man de waxuma ko, waaye déglu naa ñu baree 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 bare ñoo xam ne ay nee nañ ay analyste lañu, dañuy jàngat. Ñoom def nañu ab jàngat, lié nañu fi mu nekk nii défaite bi nga xam ni ñi rejeté proposition de loi bi fa lañ féete, am nañ ko ak recul bi ak ni leen askan wi sanctionné, ñoom lëkkale nañ ko ak delloo gi ñu delloo ginnaaw proposition de loi bi ak nañ ko bloqué. Ah, bu fekkente ni askan wi ñoo moom réew mi, tànn seeni ndaw ni lii la ñu bëgg ngeen defal ñu ko, am soxla ni leen dañoo bëgg li ñun leen yéen seen soxla amul solo. Ah, nga wëlbati ko ni ko man de dama laa soxla, moom it bu ko neexee ne la yow it sa soxla amul ma ko solo.
Bien sûr.
Tant que nag ñi ñuy tànn ci biir réew mi ñoo ngi continuer di wéy di sobantal yittey askan wi ak di ko doyadal, nañu xam ni tamit askan wi dana doyadal seeni soxla te dana ko it ginnaawal. Xeex bi deful lu dul lay soog a tàmbali.
Tàmbali de, insha allahu rabbi.
Liñ ci war a taxawee yépp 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 danañ ko taxawee. Am na ci loo xam ni mënees na koo wax, waaye am na loo xam ni deesu ko wax, te ñoo ngi ci liggéey, te ñoom xam nañ ni ñoom xam nañ ne xam nañu, ñoom it xam nañ ne ñun xam nañu. Li nu maase bokk, ku ci ne da cee am cër. Jigéen ñi am nañ ci seen cër, ndaw ñi am nañ ko ci, góor ñi dañ ko ci am. Bois sacré bi dafa am cër ci réew mi, jàngu bi dañ ko fi am, diine l'islam ji majoritaire yi daf ko ci am. Kon kenn ku ci nekk cëram bi mu am, loolu daf ko war a jël ba mu mat sëkk, te kenn bañ a tooñ kenn. Te gis nañ ni ñi fi majoritaire moom dañ leen di tooñ. Xaw na maa guddal tuuti ci wolof bi, waaye ginnaaw ay saa wolof fi nekk moom, boo nee dama ne ñu ne ah, laaj nañu taxaw ci tuuti ba loola gën a leer.
Macha Allah.
Su ko defee ma ñëw ci version française bi.
Ma relancer la tuuti.
Waaw, defe naa.